Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki réew mi yépp, di nuyu mbokki Sénégal, rawatina mbokki département bu Mbacké. Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp. Kii wax ak yéen nag seen mbokkum taalibe la, Serigne Modou Mbacké bu Serigne Moustapha Ndiaté Mbacké, dëkk fii ci Mbacké, rawatina Mbacké Jëmb, di responsable politique boo xam ne mi ngi jàppale président Macky Sall, nekk bokkoon ci ñi nga xam ne mooy comité électoral bi nga xam ne moo dëkkoon, moo nekkoon fii ci Mbacké Bawol ak ci département bi yépp, di yëngu ci ñoom. Tey nag boo gisee ma woo leen fii, dafa am wax juñ dégg joo xam ne ñun ñu ànd ak président di ko jàppale, wax la joo xam ne ju ñu sobe la, mu jóge ci responsable bu mag di ab directeur bu ñuy wax Moussa Diop. Arab nag dañuy wax ne am noon bu nite moo gën am xarit bu dof, ndax xarit bu dof léeg-léeg mu wax la loo xam ne dana la ko wax ci biiru nit, jàpp ne waxi xarit la, fekk gaañ na la. Loolu nag mooy li nga xam ne moom lañ dégg tey. Autoroute bii di Ila Touba, Macky defu ko fi ngir waa Touba dañ koy wateel, defu ko fi ngir waa Touba danañ ko wateel wala dañ ko wat ginnaaw, waaye da ko fee def en tant que xam kan mooy Serigne Touba, en tant que fi mu teg Serigne Touba, loola la doon jëfe. Teg ko fi tamit ci wàllu am réew, xam na ne autoroute bi buñ ko indee Ila Touba am na lu muy jural réew mi, am na lu muy jural dëkk bi, looloo tax mu def ko fi. Kon bu fekkoon ne Macky da ko fiy def ngir ñu wateel ko, wala da ko fiy def, wala buñ ko wateelu na ko dindi, loola ku ko wax say wax la, waaye du waxi Macky. Loolu nag du waxi responsable. Nit dafa am foo xam ne boo fa tollee ñi lay diglu day am noo war a waxe ak foo sañ a waxe ak foo war a waxe. Waaye doon nit koo xam ne la nga denc ci sa xol ci bañ ko Serigne Touba wala bañ ko njabootu Serigne Touba, bis nga doon xaar ngir man koo feeñal, loolu mooy liñ gis ci moom. Ñi ngi koy wax nag moom maître Moussa Diop ne ko na def très attention fii ci Touba ak lépp loo xam ne Serigne Touba ko moom, na fexe ba ay kaaram, ay Dakar dem dikk ak leneen lu mu am na ko jël yóbbu feneen, comme taxawaay boobu la am. Di wax président de la république tamit ne ko ñu mel nii rek ñoo ko yàqal. Nit ñoo xam ne saa bu ñu waxee nit ñi jàpp seen gémmiñ ci li ñu war a wax duñ ko xam, wala dañuy waxee seenu xol, duñ nekk en tant que ay république, waaye duñ nekk en tant que ay sénégalais. Ñu mel nii ne tàggoog ñoom dañ ko yàqal. Maître Moussa Diop DC directeur ba mu yor nañ ko fa jëlee, ndax lu ne mën na koo jur ci Sénégal, mën naa andi lu ne ci Sénégal, ndax ku mel nii kenn du ko jox responsabilité. Koo xam ne buñ doon waxtaan ci kër dañoo war na la duggal ci ron lal gi bul wax, buñ la dee bàyyi ngay wax ci pénc mi wala ngay wax ci biir réew mi, ay erreur rek la lay jural. Te yu mel nii mooy yàqal président. Nit ñoo xam ne xamuñu ñu wax ak bañ Sëriñ Tuubaa moo nekk ci ñoom, bañ murit moo nekk ci ñoom, ba saa bu ñu waxee wala ñu jëf jëf lu mel noonu, ñu mel noonu dañ koy yàqal. Moom nag Yàlla baax na, kuñ yar la, ku xam ki mu doon la, kenn mësu koo dégg mu wax wax ju ñaaw wala mu def lu ñaaw. Kooku nag kilifa gu toll ne moom boo amee moom da ngay am looy roy ci sa kilifa, nañ bàyyi xel loolu. Élection yi nag.
Lan ngeen di xaar moom pour mu jéggalu askan wi wala?
Non, nañ ko dàq, nañ ko dàq. Dafa yomb lool wax lu la neex rek na jéggul askan wi. Nañ ko dàq ba mu xam ne nit bu defee lu mu wërta def dañ koy pine. Nañ ko pine ba xam ne lim def waru koo def, mooy ñi dàq ko fa jële ko fa. Fu mu mën di dëkk, commune bu mu mën di dëkk, département bu mu mën di dëkk, Macky Sall perte na Touba, waaye lim fi am ci waa wóor na ma ne moo ëpp fa mu dëkk.
Wax ji da nga jàpp ne day gàkkal yoon.
Non, gàkkalul yoonu murit, yoonu murit dara ko mënu koo gàkkal. Yoonu murit moom Serigne Touba mi ko moom seetal na ko ba mu set wicc, keneen mënu koo gàkkal. Waaye nag dafa am loo xam ne c'est trop, dafa ëpp ci ab déclaration xëy naan nañ wut ay building toj Ila Touba jëmee ko feneen, loolu dafa ñaaw. Wax jooju moo ñaaw. Yoonu murit kenn mënu koo gàkkal. Ila Touba Sénégal ñoo koy jariñoo, état Sénégal ñoo ciy jariñu, waaye du waa Touba lay jariñ wala waa Touba koy jariñoo. Maanaam danañ ci dugg, danañ ci dox, waaye nag ku ci dugg da ngay fay, ca loola ñuy fay ci Sénégal gépp lay dem, Sénégal gépp koy jariñoo. Kon doonul autoroute bu kenn moom. Mën naam dañoo jël Sëñ Touba sagale ko ko ak xam ki mu doon tax ñu tudde ko Ila Touba, waaye même ñoom ñooy dem Fuuta ak kuy dem Kaffrine ak kuy dem Tamba, bu la neexee jël ko ca ñoom ñépp koy jël. Kon wax ju mel noonu dafa ñaaw. Touba dafa nekk ci centre dëkk bi, lépp loo xam ne def nga ko mu jëm si Touba, Sénégal gépp a koy jariñoo. Ci Serigne Touba mi moom Touba loolu la doon ñaan, lam doon liggéey lépp dafa bëggoon mbindeef yépp jariñu ci, rawatina waa Sénégal. Leneen li ma koy xamal ne ko moom commune bu mu mën di dëkk wala département bu mu mën di dëkk, bi Macky Sall perte Touba, lim am Touba wóor na ma ne moo ëpp lam am ca département bu fekkee gañe na ko ak feneen fu mu mën doon. Kon yooyu ay wax lu ñaaw la yoo xam ne ñun xaaruñ ko woon ci moom. Leneen li ci def nag ñuy sant Yàlla bu baax, muy ñun dañoo amul lu dul Serigne Touba, dañoo amul ku dul Touba.
Moo am ay élection yu fi amoon, am lu fi amoon loo xam ne du jëfi waa Touba, maanaam seytaane duggoon ci seen biir jëfloo leen. Ñi doon ñaan suñ borom mu dimbali ñu ba élection yi jaar ci jàmm, ca li Touba def doon loo xam ne lu ñu war a mën a waree ci àddina bépp la. Loola ñu doon ñaan nag am nañ ko. Ak ku mën a gañe Touba, loolu mooy li ñu gën a ñor. Li ñu gën a ñor mooy élection am na ci jàmm, nit ñi dem wate ci jàmm, ñibbiwaat seen kër ci jàmm, kenn déggu fi lenn, kenn déggu fi jenn wax. Loolu rek mooy li am solo. Ñi xam ne nag élection bu fekkoon ne wóor nañu ne ñëpp ñoo bokk fuñ jëm, liñ ci financé cib xaalis ak liñ ci daj cib xaalis duñ ko ci daj. Dëkk yu mag yeeg fenn fu ne, dëkk yu mag yeeg fenn fu ne am na ci réew yépp, politicien bu ne am na foo xam ne sa baas la yaa ko moom di ko gañe, sa baas la yaa ko moom di ko gañe. Lu am dëkk bii di Touba, baasu Abdoulaye Wade la woon, moo ko moomoon di ko gañe. Comme bokkul ci élection yi nag, ay nit profitoo ci gañe ko, loolu wàññiwul dara, ndax loolu mooy élection. Waaye ñi xam ne ñi doon wax naan nañ wateel Idrissa Seck ndax day murit, nañ wateel kii ndax day murit, buñ dugal yi wax yu ndax teguñ ko ci murit. Suñ ko doon teg ci murit, ñi dem wateel Madické Niang. Madické Niang ci yoon wi la bàyyam judd, mu judd fi dëkk Touba, mooy seul candidat boo xam ne dafa dëkk Touba. Kon bu fekkoon ne murit doo nga leen ñor, ñi dem wateel Madické Niang. Kon teguñ ko ci ak taalibe leen, dañ koo teg ci jàppoon ne Idrissa mën naa daaneel Macky, moo taxoon ñu wateel ko. Nguur nag Yàllaa koy joxe, ki mu koy jox jox na ko ko ba noppi. Ñun liñ doon def mooy sabablu. Sabablu gi tamit teg nañ ko ci sabablu bu rafet. Ñi ngi sant population Sénégal gépp ci yeewu gi nga xam ne yeewu nañ ko ba toppuñ politiciens yeeg seen wax. Di sant département bu Mbacké, rawatina commune bu Mbacké, ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon di campagne, muy directoire bi fi nekkoon nga xam ne monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw moo ko jiite woon, àndoon ceeg suñu frère, suñu xarit, di suñ koo xam ne ni moom lañu àndal ci wàllu politique, muy le DC Gallo Ba. Ñu doxal doxil wu rafet ci biir dëkk bi, am résultat biñ ci am. Donte perte nañ dëkk commune bi tamit, am nañ résultat bu dolleeku ci élection yu mës a ñëw yuñ mën a am, yii amaan nañ résultat bu ci dolleeku. Ñun ñi àndoon ak Gallo Ba nag dëkk fii, ñi ngi sant waa Mbàkke Dimbu ñëpp, muy quartier bépp diggante Mbàkke Dimbu, Mbàkke Bari, de Doore, Njakalak, ñi ngi leen di sant, ndax liñ bëggoon mooy gagné suñu centre, ca gagné nañ suñu centre. Six bureau de vote ya fa nekk yépp, coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné. Loolu nag ak cant la, ñu ngi koy saluer bu baax, di sant waa dëkk bi, di sant xarit yi ak am di jàmm yi, di ñaan bu fekkee Yàlla baax na ba premier tour am, ki fi nekk mooy président de la République, Yàlla ko suñu borom dimbale ba li mu bëgg ak yéene ko ci réew mi moo mën koo def. Bu deuxième tour amee tamit, ñi def ko ci jàmm, xam ne ki ñu àndal dana gañe réew mi, eggale mandat yi ak naal yi nga xam ne naal na ko ci réew mi, ndax loola mooy ñaan gi ko Sëriñ Muntaxa ñaanaloon, ca xam nañ ne ñaan googu faaw mu dal ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.